Jëwriñ Baye Dame Thioune, bu fekkee am na ay kàddu yoo xam ni mënees na koo sof ci li Serigne Fallou Thioune wax, yan kàddu lay doon?
Waaw, xam naa daanaka kàddu yi matale na. Waaye li ma tax xam rek mooy li tax jël sa alal ji ko ci toolu Yàlla am solo. Mooy sëñ bi mi ngi ñuy wax ci nax jël xalaat ne iza kaanatil amra li tarku jambuha fama baala matrukun al marhu yabxal. Nee na su fekkee alal ji jariñul dara lu dul bàyyi ko fi rek. Nee na ana lan mooy ndey nit ki di ko nayee, di ko fi di ko téye bañ koo joxe. Te bu doon da nga ko fi bàyyee sax, ñu ne jeex na, bàyyi nga ko fi mu tane, waaye boo ko fi bàyyee, lu ñu fi defaat ci ginnaaw bi ci safaan, da lay da ngay bokk ci la nga xam ne bàkkaar ba nga xam ne ña nga ko fi bàyyi def nañ ko ci safaan. Te loo li ñu fi doon fàttali bu weesu, mooy Sëñ Tuubaa doon jàngale ci tombam yooyu. Dafa mos a xëy na bind ñaari wama wama wama. Daal ne ñaari wama yii de lu mat a xam la. Ndax wama bu njëkk bi suñu borom da koo gàddu, waaye wama bu ci topp suñu borom da koo gàlle. Mu ne waaye nag dafa mel ni dañoo gën a dañ fee bàyyi li suñu borom gàlle jëm ci lam gàddu. Mooy wama bu njëkk wama min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Nee na loolu la suñu borom gàddu. Maanaam moom moo ko gàddu, maanaam li nga war a wërsëg li nga war a am ak li nga war a xéwloo ak li nga war a def, moom gàddul na la ko. Waaye wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni mooy beneen wama boobu la gàlle. Waaye nit ñi nag dañu fay jëm bàyyi lim gàddu jëm ci lim gàlle. Dañoo fi bàyyi lim gàlle jëm ci lim gàddu. Dañu fee bàyyi, dañuy bàyyi ci dañu fee bàyyi li nga xam ne moom la gàddu. Dañoo daw jëm ca lam gàddu, bàyyi fi lim gàlle. Mooy lan? Mooy nit ki ñaari biir la am, biiru bàmmeel ak biiru jëmmam. Sa biiru jëmm suñu borom warloo na loo ci def, waaye si biir bàmmeel loo fa deful doo ko fekk. Moo tax li ngay am sa alal dara du la ci jariñ lu dul la nga def ci toolu Yàlla. Leneen loo ci def, leneen lu dul ji ko ci toolu Yàlla, pertement lay doon ci yow. Waaye la ngay def ji ci toolu Yàlla nag, boo ëllëgee mooy nekk ay jëmm di la wétali ci sa biir bàmmeel, di la teral ba way keroog saa di taxaw, ba bañ lay tàbbal àjjana. Ñoo jëf yooyu nga doon jëf di ko jiital ci sa alal ak ci sa ñaq ak ci sa xam-xam, moom moo lay fekk foofu di la wéttali. Moo tax kon infaax lu am solo la, lu mënta ñàkk la. Ndax sëñ Saalu da doon wax ne moom de moom man de Saalu Mbàkke, jaamu Yàlla yëpp baax na, waaye joxe moom ma ci gënal. Maanaam jaamu Yàlla yëpp baax na, waaye joxe moom ma gënal ci jaamu Yàlla yi. Kon nga xam ne yegg na ba ci naan sax ci biir joxe yi tamit joxe aw ñam moom ma ci gënal. Nga xam ne kon ñun bu ñuy dem ci ziar bi dañuy boole ñaari joxe yooyu yëpp. Dañuy fas yéene togg ay xéwal jox ko doomu aadama yi, fas yéene jël suñu àddi li ñu am ci suñu wërsëg jox ko sëñ bi. Nga xam ne muy li nga xam ne moom moo gën a kawe ci jaamu Yàlla muy joxe, ndax ak cant la, ak cant la, te cant amul jaamu Yàlla ku gën a kawe. Te cant moom mooy lan? Mooy li ngay fi ngay tàmbalee ak cant mooy reconnaissance sa digganteeg sa borom. Maanaam suñu borom jox na ma xam-xam, nan laa ci war a jëfandikoo? Dama ko war a delloowaat ci jaamam yi. Suñu borom jox na ma alal, nan laa ko jëfandikoo? Dama ko war a delloo. Loolu mooy delloo njukkal sa borom. Te loolu ak cant la, te cant amul jaamu Yàlla ku gën a kawe. Mooy jaamu Yàlla gën a kawe, ndax suñu borom dem na ba koy mettalu naan ihmalu ahlu daaru sukran wa xalilu min ibaadi shakur. Kon mu mel na moom loolu rek mooy ndax seytaane loolu la taxawoon ci moom, teg ko comme défi. Wala tajidu aktarum saakirina. Dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ sant. Dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ sant. Loolu la waxoon. Cant googu nag boo koy def yow yaa ngi lancé défi seytaan ngir jëm ci suñu borom, ndax mooy delloo njukkal Yàlla, ndax li nga yor moo xam xam-xam la, moo xam kàttan la, moo xam alal la, suñu borom moo la ko jox te mënoon na la ko bañ a jox. Ba mu la ko joxee ba noppi nag, la nga war a def mooy fexe delloo ko ci njukkal. Noo ko ciy delloo njukkal? Moom soxla ko, ndax moom nee na soxlawuma ci yéen ngeen may leel wala ngeen may jox. Li ma soxla rek mooy ngeen jaam ma. Kon da ngay dem ci jaami Yàlla mi, jaam mi mu fi bàyyi, nga fexe ba loolu sa ñaq woowu, sa kàttan googu, sa xam-xam googu, sa alal jooju nga delloo ko ci jaam yi. Te loolu moom mooy infaax. Kon loolu rek moo ñu war ci, moo xam xam nañ ko, moo xam xamuñu ko, buñ ko defee it moom ñu li ñuy jariñ, ndax bu ëllëgee moom lañ fay fekk. Ndax Fee moom loo fa jiitalul doo fekk. Ndax Sëñ Abdoulaye doon wax ne at yi nga war a dund, at mu ci ñëw dem na te dootul des. Saa yi nga war a dund, bis yi nga war a dund, bis bu ci dem dem na te dootul des. Saa yi nga war a dund, saa su ci dem dem na te dootul des. Sa saa su ci dem te yóbbaale la dara, boo demee doo fekk lenn. Kon waroon ñoo fexe ba jant bu fenk bu ne ñu fexe ba mu surcharge yóbbaale ñu ci aw yiw. Te aw yiw yi du lenn lu dul jaamu gi ñuy jaamu Yàlla ak topp gi ñuy topp Yàlla. Kon ñaar yooyu war nañ cee góorgóorlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jant bu fekk bu ne yóbbaale suñu ay yiw, muy soññ bu am solo boo xam ni jëwriñ Baye Dame Thioune def na ko jëmale ko ci mbooloo mi.